Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ci Ndakaaru, 2 heures di ñaari waxtu jot Tanger, Fès ak Marrakech nekk ca Maroc. Ñu dëkk génn ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Xew-xew tey bii di match diggante Sénégal ak Mali mu jëm ci quart de finale Coupe d'Afrique. Dakar ba Bamako jaar Kidira ak Kayes, match bi la ñuy waxtaanee. Waa Sénégal ak waa Mali, ku ci ne yaakaar am ci ndam. Ay reportage ak i jàngat ci xibaar yi, pàcc bu yaatoo yaatu xew-xew boobu lañ koy jagleel. La Président Ousmane Sonko wax ne waa FMI am nañu responsabilité, maanaam seen loxo takku na ci mbirum bor bi ne dañ ko nëbboon. Mu yokk si ne xalaatuñu restauration, maanaam xoolaat ni ñuy wàññee bor boobu. Ay économiste jàngat kàddoom ni ñoom ñu xam ne FMI deful dara, lépp ñun la. Wax tamit ne kàddu Ousmane Sonko yooyu mën na am njeexital ci koom-koomu réew mi. Gëstu bi ci xibaar yi. Gannaaw xibaar yi, daañu ñëw ak yéen ci journal de la CAN, di xibaar ñeel Coupe d'Afrique bi mu nekk li ci gën a fës na suñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dugg bëccëg yi dañ koy door ak accident bu am tey jii ca booru Kaolack, ci route nationale numéro 4, diggante Dinguiraye ak Kapax nekk ca commune bu Paoskoto. Benn doomu aadama ñàkk na ci bakkanam, 12 jële ci ay gaañu gaañu, ñeenti sax gaañu gaañu yu méttee métti lañ ci jële. Benn woto type Yaas moom bu jóge woon tey ba Niassène doon ñëw Dakar, moom nag moo daal di këppu defi tonu. Ñi nga xam ne nag ñoo ci jëlee gaañu gaañu daal nañ leen di rawale ci hôpital régional bu Kaolack. Ubbi neen enquête ci boobule accident.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Niñ ko waxee ci bopp xibaar yi, xew-xew bi tey di match quart de finale Coupe d'Afrique diggante Sénégal ak Mali. Match boobu nag di am tuuti ci kanam bu 16h jotee ca Tanger. Mu nekk nag match bu ñuy xaar bu baax a baax. Dañuy dem foofule ca Tanger, fekk fa ndaw RFM, soxna Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf. Ay waxtu lu néew des léegi ci match bi, liñ ci mën a jàpp foofule ca Tanger ñeel match boobu?
Waaw, mu mel ni nag comme niñ ko waxee woon sànq rek, gis na ni que ni nit ñi ñi ngi commencé di génn ci ndànk-ndànk ngir wutali nga xamante ne moom moo di stade, ay doomu Sénégal surtout. Yaakaar naa ne nag tey jii gaynde yu Sénégal yi daañu am mbooloo mu takk comme niñ ko tàmm di gisee saa yu match amee ci seen ginnaaw ngir booster leen ñu daal di mën a am ndam. Gis nañ sax ni que ni ñi nga xamante ne moom moo di comité Allez Sénégal, nga xamante ni 12e gaynde ak Allez Casa ak Lébu gi ñoom ñoo ko daal di ëmb, ñoom daal di nañuy annoncé les couleurs ni ki bërki démb ak démb ci seen ay répétition. Gis nañ nag ni que ni nañ ko daan defee rek lañ fas yéenee daal di def, gungewaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gaynde yu Sénégal yi nga xamante ni ñoom it ni ki démb daal dinañuy amal seen tàggatu gu mujj laata ñuy sóobu ci jogante gi seen digganteek Mali. Waaye comme niñ ko waxee rek, ni ñu gisoon ci seen xar kanam moom moo di sérénité ak li nga xamante ni moom moo di détermination, ay gaynde yoo xamante ni bëgg nañoo am ndam te moom lañ bëgg a dem jëli. Gis nañ tamit ni tey jii ci suba daal dinañuy def rek li nga xamante ni moom la ñuy wax seen balade, comme niñ ko tàmm di defee chaque jour match, dañuy xëy daal di am ak doxantu ñoom ñëpp gaynde yu Sénégal yi. Gisoon nañ tamit ni daañ ñooñu tàmm di dem di julli ji juma, te tey ji bésub àjjuma la. Waxtu wi xam naa ne boo deful ndànk peut-être dem nañ julli ji laataa ñuy wuyali li nga xamante ni moom moo di stade. Leneen lu ñu mën a jàpp nag ci joŋante bu am solo bii di digg di derby diggante Mali ak Sénégal moom moo di rek lu jëm ci wàllu li nga xamante ni moom moo di arbitrage, ndaxte bu njëkk dañoo waxoon rek ni doomu Algérie bi moom mooy daal di arbitré li nga xam ni moom moo di match bi di Moustapha Ghorbal. Waaye nag ni ki démb ci ngoon gis nañ ni CAF dafa daal di indi ay coppite ba léegi ki nga xamante ne moom moo di doomu sud africain bi di Tom Abongile moom moo fas yéene sax sifflet bi am ci ay wetam naataangoom bi di Zehele Siwela ak doomu Lesotho bi di Sourou Fatsowane.
Mais soppite boobu, est-ce que am nañ ci lu waral coppite boobu ci arbitre bi ñu changé ko? Est-ce que am nañ ci xibaar?
Amaguñ ci ay xibaar, bàyyi ay rumeur rek la ñuy faral di dégg, comme peut-être am na koo xamante ni dugal na recours wala lenn ma, parce que booy xool doomu algérien boobu nekk na arbitre boo xamante ni miinoon na trop équipe bu nationale A bu Sénégal, miinoon na ko trop, ndaxte arbitré na ko juróom benn yoon diggante 2018 ak léegi, teg ci atum 2019 huitième de finale ak quart de finale yëpp moom moo ko arbitré woon Sénégal. Waaye bu fekkee tamit loolu xam naa ni du tey, parce que tey jii arbitre bi nga xamante ne moom lañ ñu indil di Tom Abongile moom moo di arbitre bi nga xam ne moom moo fexoon sifflé huitième de finale.
Diggante Mali ak Tunisie. Waaye daal lu ci mënti am, daan ci am ay yeneen xibaar yu gën a leer. Am na sax ay rumeur yu ñuy for ni ki nga xamante ne moo war a arbitrer match Cameroun ak yi nga xamante ni moom moo di Maroc tamit dañ koo bëgg a changer. Waaye loolu yëpp nga xaaj njogu ji ci indi, dañ ko topp ngir mën ci indi ay leeral. Waaye daal jàpp leen ni jongante la boo xamante ni tey jii ñëpp ñu ngi koy xaarandi, di ab jongante bu am solo diggante Sénégal ak Mali, même bu fekkee ni bi moo nekk ñaareel bi yoon ñuy daje ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Bu njëkk ba atum 2004 la woon, fa nga xamante ni ñoom ñaar dañoo daal di daje woon ci phase de poule, daal di témboo woon, ku ci nekk dugaloon sa morom benn bal. Waaye bii nag beneen contexte la, ndaxte ci match à élimination directe lañ jëm. Il faut que am kenn koo xamante ni dina ci am ndam. Mais yaakaar naa ni daal gaynde yu Sénégal yi ñoom noppi nan, supporters yu Sénégal yi noppi nan ngir rek daal leen di gunge ci jongante gu am solo googu nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene amal 4 waxtu bu jotee ci heure Ndakaaru, Haj Ndiogu.
Jërëjëf soxna Soda, ñi koy sant di gërëm. Mu nekkoon Soda Thiam en direct foofule ca Tanger, jëm ci match bi diggante Sénégal ak Mali ci kanam bu 16h jotee. Match boobu la ñuy des ba léegi ak ancien international bi El Hadj Ousseynou Diouf joxeeti xalaatam. Nee na nag match bi di yomb pour suñu gaynde yi, waaye yaakaar na Sénégal am ci ndam. Ñu déglu ay kàddoom moom El Hadj Diouf ci micro Soda Thiam.
Depuis qu'on est venu ici dans cette compétition.
Bi ñu ñëwee ci compétition bi ba léegi, amul benn boo xamante ni seral nañ. Ñun ñooy Sénégal, amuñu benn équipe bu ñu xeeb, te it Sénégal am nañu qualité. Kalidou Koulibaly nag demoon na match ba passé, bokkul woon, manqué woon nañu lool. Bii dina ñëw, te it xam nañu lan mooy njëriñam ci biir terrain. Am nañ ci moom yaakaar, am yaakaar ci équipe bi yëpp. Équipe bi nga xamante ni ba gën a taxaw moo nar a gagné match bi. Respecté nañu Mali, waaye ñun ñooy Sénégal. Mali Sénégal nag derby la, waaye yemul ci Mali képp, ndaxte nag équipe bu dajeek Sénégal rek da ngay xam ne Sénégal moo la mën, mais da ngay bëgg di jaayante. Donc match bu ne derby lay nekk. Respecté nañu Mali comme ni ma ko waxee, waaye ñun am nañu équipe boo xamante ni ay joueurs yu am qualité yi nga xamante ni jàpp naa ni mun nañ def dégâts, rawatina nag ci bu ñu dajeek Mali.
On a une qualité qui peut faire beaucoup de dégâts à n'importe quel.
Mu nekkoon El Hadj Ousseynou Diouf, ancien international, attaquant Sénégal, nekk ñaari yoon Ballon d'Or africain. Moom boobu moo doon tekki ay kàddoom ci wàllu match bi ba léegi ak njàngatu Yoro Mangara, di journaliste sportif, nekk consultant ci RFI, Radio France Internationale. Li mu gis moo di nag Pape Thiam, Pape Thiaw kon entraîneur bi, fokk mu xool ñi muy teg, rawatina nag ay attaquant yoo xam te ne dinañ lakk caax yi, duñ raté yenn occasion yi. Ñu déglu njàngatu Yoro Mangara.
Ku xam diggante ñaari réew yi, seen wàllu politique jamono ji ak lu xewoon ci ay jamono itam, boo fàttalikoo ci fédération Mali, contexte boobu nag day tax gestion émotion yi dafay am solo. Ñun nag Sénégal, côté boobu defe naa ñoo leen raw, parce que bu ma gisee Stade des Martyrs ñu mëne la 2-0, nga ñëwaat 2-2 ba gagné 3-2, c'est parce que émotionnellement mën nga gérer match yooyu. Mali nag ñoom pour l'instant mënaguñ ko ci li ma gis ci Coupe d'Afrique bi. Leneen li mooy Sénégal fu mu war a def attention mooy loolu ñu woowee transition, parce que ñoom muy Mouhamadou Doumbia, muy Kamory Doumbia, muy Sangaré, c'est des joueurs très techniques. Sur un contrôle orienté ou une touche de balle, ils peuvent casser une deux lignes, ñu laal seen attaquant yu gaaw yi, Sinayoko wala Néné Dorgelès. Moo tax tey man ma nekkoon Pape Diaw, du ma teg Jakobs. Diouf moo gën a gaaw Jakobs. Diouf ak Crépin Diatta ci côté yi dinañu dimbali sunu ak central bi nga xamante ni gaawuñu trop, Koulibaly ak Niakhaté, pour loolu ñuy woowee la gestion de la transition, c'est-à-dire gestion de la profondeur. Ba noppi, comment ça s'appelle, Edouard Mendy, foog mu nekk après ces 18 mètres, parce que gars yi espace boobu la ñuy wut pour gaañ la. Ils vont jouer un ballon long dans le dos de la défense du Sénégal. Bu nekkee moom Edouard Mendy anticipé wul, il faut nga am ñaari latéraux yu gaaw yoo xamante ne mun nañu couvrir espace boobu. Ñun nag fu ñu leen mën a gaañee mooy bu ñu amee benn ñaari occasion ñu dugal ko, pousse leen ñoom ñu génn, parce que bu ñu génnee mën nañ leen dóor lu bëri. Boo leen forcé ñu génn, moo xam Mbaye la, moo xam Sadio Mané, moo xam Ismaïla Sarr, ñoom ñu war a gérer. Ñun lu ñuy doon gérer avant ñu dugal mooy profondeur, te ñoom duñ ko mën. Mën nga leen dóor score.
Mu nekkoon Yoro Mangara, di journaliste sportif, nekk consultant ci RFI. Match boobu ba léegi, place de la Nation am nag foire bu fa am. Foire boobu nag am na ay nit ñoo xam te ne réew yu bëri ci Afrique ña nga fa, bokk nañ ci ay doomu Mali. Ñoom nag liñ gis ci match bi moo di ne dañuy am ndam dooxu Sénégal, wante nag loolu doomu Sénégal yi déggewuñ ko noonu. Ñoom gëm nañ suñu gaynde day am ndam ci kaw ñii di nga xam te ne ñooy ceeli yu Mali. Reportage Oumar Mbow.
Si ça pouvait être nul, que personne ne gagne, on allait, mais comme il faut que quelqu'un sorte là. Ah, aywa.
Casque ab blouson la def Moussa Sol veste bu xaw a yàgg bu ànd ak saison bi. Bile Malien ay produits bio lay jaay. Moomee nag am standam ci fu soriwul dara village de la CAN mi nga xamante ni RTS moo ko daal di amal ca Place de la Nation. Loolee nekk ab transition bi war a mën a tax ñu wax ci match bi tey ci ngoon. Sénégal di janook Mali, mu ne nag diggante réew bi mu sosoo ak réew bi nga xamante ni da ko dalal ay fan kese, tànnee fam yàggul.
Mali va gagner.
Bi ñu sukkandikoo ci moom, équipe bi gën a wone njàmbaarte mooy jàll ci prochain tour bi, te bu ñu sukkandikoo ci moom ba léegi, réewam di Mali mooy remplir bi les critères.
Ils jouent avec la rage. Ils sont là, ils sont
Ren suñu équipe bi dafa agressive, te yéen seen équipe bi dafa nooy, te yéen gagné woon ngeen Coupe d'Afrique. Ren kay bàyyi leen ñun ñu gagné Coupe d'Afrique bi rek.
Bon, ils vont pas trop se donner comme ça, quoi. Il y a ça. Tant nos jeunes là, ils sont prêts cette année, ils sont prêts pour remporter la.
Naataangoom malien bi laaj ñu ñun tamit lan la ñu gis ci match bi, suñu tontu yàggul.
Je vous demande qui va gagner le match.
Sénégal.
Et pourquoi?
On a la meilleure équipe.
La meilleure équipe là. Algérie vous a battu en finale, non?
Yow 2019, Algérie moo la dooroon 1 but à 0, nga daw ba sonn mënoo égaliser. Daaw rek Côte d'Ivoire bu bon boobu moo la éliminé woon huitième de finale.
Hein? Dernièrement aussi, la Côte d'Ivoire qui était bizarre là, vous a fait sortir.
Ay nationalité yu bari daje ci bile foire. Aminata Wade nekk sénégalaise, bile jaaykat ne Sénégal dina am ndam bu rëy sax.
3-0.
Yow yaa ngi nekk ak ñoom fii boo leen.
Non, dama leen koy wax sax, bu ma solee sama yëpp ba taxaw fii dinañ xam ñëpp dëgg la.
Ci bile foire nekkee ca Place de la Nation, am na ay Marocain, ay Nigérian, ay Togolais, waaye nag doomu Burkina bi moom nee na match bi da ciy tey.
Que le meilleur gagne.
Omar Mbow, le meilleur, ñi ñaan mu nekk équipe bu Sénégal. Doomu Mali ya nekk ca Tambacounda bëri nañ fa, rawatina nag ci dëkk bu mel ni Kidira. Ñoom tamit gëm ne seen équipe day gagné. Teewul nag ñu woote lépp am ci jàmm ak salaam, ndax ay doomu ndey la ñu diggante Sénégal ak Mali. Pape Seydi Diallo.
Match buñ doon xaar ci diggante gaynde yu Sénégal ak Aigle du Mali mi ngi suscité ay réaction yu bëri ci côté ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge réew Mali nekk fii ci diwaanu Tambacounda. Amadou Cissé, kenn ci ñoom, mi ngi affiché li nga xam ne moom mooy soutien ci Aigle du Mali.
Moi, je vois victoire du Mali.
Waaw, li ma gis moom mooy Mali day gagné. Mali mosul jël Coupe d'Afrique te Sénégal jël na ko benn yoon. Ren nag dina baax ci réew Mali.
Il faut que nous on prenne cette Coupe d'Afrique là cette année.
Mu jël drapeau wërale ko ci baat gi nag, supporteru malien bi am yaakaar ni ñi nga xam ne ñoom ñooy Aigle du Mali dinañu yegg fi nga xam ne moom mooy demi-finale.
Le match entre
Mali moom day dóor, bu soobee Yàlla dina dóor Sénégal 3-0. Mali day gagné.
Le Mali aura la victoire.
Ginnaaw rivalité sportive yi ñu nemmee ko ci gaynde yu Sénégal ak Aigle du Mali, entente la ñu nemmee ko ci diggante supporteru ñaari dëkk yi fii ci diwaanu Tambacounda. Terewul Amadou Cissé mi ngi lancé benn appel ci yeneen supporters yi.
Le Sénégal et Mali, c'est le même pays.
Réewum Sénégal ak réewum Mali benn bopp la ñu, kenn mënu ko xar ñaar. Lii football la rek, waaye nag bu ñu sañoon Mali gagné. Kon nag lu ñuy ñaan mooy fair play.
Si Mali gagne, il y a fair play.
Ci bésu aljuma ji nag, xel yépp fas yéene dem ci stade Tanger bi nga xam ne mooy amal jongante buñ doon xaar ci quart de finale Coupe d'Afrique des Nations 2025 ci diggante Sénégal ak kii di Mali. Ñu bokk benn histoire ak symbole ci échelle sous région bi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo ca Bamako ca Mali. Foofu tamit ñi ngi waajal match bi bu baax a baax. Ña fa nekk ne waa Mali yi ñoom li ñu gëm moo di ne dañuy gagné, rawatina nag bi ay sëriñ ay malien wax ne nag ñoom dañuy am ndam, rawatina nag dañuy jël Coupe d'Afrique. Loolu moo tax sax doomu Mali yi gëm ne loolu dafay nekk. Awa Sylla, taskatu xibaar doomu Sénégal di sëy ak ab malien, moom jokkoon nag moom foofu la ca Bamako.
Maliens yi ñoom ñi ngi préparé match bi bu baax a baax. Ambiance bu neex xam naa dina am fii ak 16 heures ci fan zone yi comme nuñ koy waxee. Donc Maliens ñi ngi préparé match bi bu baax a baax, mais comme li may wax toujours rek, ak Sénégal benn dëkk la, benn peuple la, di ñaari dëkk, kenn mënu leen a xar ñaar. Donc nu mu mun a mel rek, match bi day neex rek, mais résultat yi ñaari dëkk yépp ñoo koy sentir, ndax ñoom ñooy benn peuple bi mooy gagné. Mali ak Sénégal benn peuple la, kenn mënu ko xar ñaar. Comme ni ma koy waxee te Pape Thiaw wax ko rek, moom nee na Malien yi loolu démb ba léegi ñu ngi koy wax, parce que moom nee na yaayam malien la, Kangaba la dëkk. Te ku xam Kangaba xam ne moom mooy capitalu Mandé. Capitalu Mandé soo ko déggee mooy royaume du Mandé, foofu la sosoo. Donc te man neen laa ko waxee démb bi may sensibiliser Pape Thiaw yi dafa bëri.
Ci Mali ak Sénégal, comme ni ma koy waxee rek, famille malienne bu nekk am nga famille sénégalaise, famille sénégalaise bu nekk am nga famille malienne. Donc dara mënul ñaaw ci diggante bi. Match la, su Mali gagné, c'est le Sénégal qui gagne, su Sénégal gagné, c'est le Mali qui gagne. Donc benn peuple la, kenn mënu leen xar ñaar. Ñu ñaan Yàlla rek match bi jàll ci jàmm ak salaam. Donc dañuy wax ne rek ñoom mun nañu gëm, am nañu gëm, am nañu gëmul. Waaw, mais am na ñoo xamante ne ñu bëri yaakaar nañ ne mën na nekk, parce que wax na ko match bi passé. À la fin, du ma ne moom li mu wax moo tax mu am, mais Yàlla dafa réaliser que ni Mali gagné na ba génn huitième de finale, dem quart de finale. Kon mën nañ ne ñi gëm bëri, mais intellectuel yu bëri aussi am nañ ci gëmuñu, parce que anecdote laa lay wax: waa ji nga xam ne joxoon na ko 3 millions ci match bi passé, dès que match bi jàll rek daf ko laajaat 3 millions wam. Donc affaire yi dafa jaxasoo laa mun a wax.
Nekkoon Awa Silla di doomu Sénégal nekk foofu lay ca Mali, di sëy ak doomu Mali, jëm nag ci match boobu nañ ko waajale foofu lay ca Bamako. Mu nekkoon pàcc bu yaa bu ñu jagleel match bi. Dellu di ñaanal suñu gaynde ndam kon ci kaw Mali. Match bi kon bu 16h jotee lay doon foofu lay ca Tanger. 1 heure tegal 15 minute ca Palais de la République ak ca building administratif Mamadou Dia.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Premier Ousmane Sonko ak naataango Mauritanie bi amal ngan Sénégal tey ci suba, ñu daal di xëy dem nemmeeku ji usine buy defar consommable dialyse. Usine boobu nag di usine Carrefour médical nekk ca Pout, ca diwaanu Thiès. Ñoom ñaar nag, gannaaw bi ñu génnee, amul benn kaddu boo xam te ne yëkkati nañ ko, moom ak gan gi di El Mokhtar Ould Diaye. Noonu lañ jaaree daal di ñibbi si Ndakaaru. Laata loolu moom, premier ministre démb yëkkati kaddu jëm ci wàllum bor bu ñu ne nguur gi fi nekkoon da ko nëbb. Moom nag li mu wax moo di ne FMI seen loxo taq na ci, ndaxte dañoo gëmm seen bët ci mbir yi, xamoon lépp li xew, ñu daal di ciy gëmm. Geneen wàll nag nee na lu jëm nag ci restauration, maanaam xool nu ñuy defaraatee bor bi, wàññi ko, loolu moom xalaatu ko benn yoon, ñu ko bàyyi noonu le. Ay nag nit ñu seen xel màcc ci wàllum koom nee nag FMI moom du laalewul du dara ci mbir mi. Lu ñu dal daal, ñi nga xam ne ñun waa Sénégal ñoo ko teg seen bopp. Te nag kàddu yi premier ministre yëkkati mën na am njeexital, moo xam yu neex lay doon wala yu neexul, ci koom-koomu réewum Sénégal. Boubacar Dieng.
Si ndorteel li, Amath Ndiaye àndul si kàddu yi élimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko daal di yëkkati, dalee ko ci responsabilité FMI jëm nag si borub Sénégal bi ak tolluwaayu koom-koom gi jamono jile. Amath Ndiaye professeur la si FASEG nekk si UCAD.
FMI du responsable dara. Kan moo leb xaalis bi? FMI moo ko leb xaalis bor boru Sénégal bu tollee fii, kan moo ko def? FMI wala kan? Sénégal yi ñoo ko def. Dañuy xool entre ndax Macky Sall moo ko def wala Diomaye, mais FMI defu ko. Loolu vraiment man loolu mun ma ci d'accord. FMI, xaalis bi, bor bi fi mu toll ak Sénégal li muy doxee, FMI lu ci yoonam? Loolu dafa yomb trop. FMI dafa ñëw pour jàppale ñu. Su mu bëggee xaalis mu lebal ñu, ubbi ñu ay yeneen bunt, mais FMI du imposer kenn dara. Loolu dañ koy wax su FMI mooy ñëw imposer ñu. FMI imposer wul, dafa proposer ni léegi kaay leen, bu ngeen bëggee ngeen restructurer, su ngeen bëggee mu restructurer, ñu def nii, ñu def nii, ñu def nii, su ngeen bëggul ngeen bàyyi. Tunisie fi ñu toll depuis 3 ans ci kaw doon na négocier FMI, mais d'accord ñu dem na yoonam, FMI dem na yoonam, donc y a pas de problème.
Li tax Thierno Thioune jàpp nag lu ni mel dafay ñagasal diggante Sénégal ak FMI. Moom professeur agrégé la ci wàllum économie.
Tension bi surtout tension la avec FMI, parce que tey premier ministre dafa critiquer ouvertement même, ñëpp gis nañ ko ne FMI maanaam moo indi guute gi, am na si par exemple pas de responsabilité. Des fois même accusé na FMI de dafa tëj bëtam, nëbb ay gëtam sur vraiment yi nga xam ne amoon na fi dérive passé yi, ba pare bëgg imposer Sénégal benn restructuration, alors que Sénégal mi ngi jéem a honorer échéance am yi ak engagement via le marché régional depuis 18 mois.
Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Thioune ba tey, biléb taxawaay mën na am ay njeexital.
Bu dee daal stratégie bi moom adopté nañ ko te jàll na, en tout cas ay la yéwén dina doon lu am solo ci Sénégal, mais également ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo bokk espace économique bi et monétaire bi, comme lu mel ni UEMOA ak CEDEAO. Maintenant nag ci ay kalaj gi rek te ñu war ko jàpp mooy mën na am beneen taxawaay bu ci mën a am, mooy scénario pessimiste bi nga xam ni day indi ay risques majeurs, parce que su fekkee dañoo bañ restructuration te Sénégal mënta fay échéance am yi ma la wax.
Mars 2026 ak juin 2026 dina indi pression bu mag boo xam ni sur le financement, ça va devenir insoutenable.
Beneen mbir boo xam ne nag kenn bëgg ko, waaye bu ñu sukkandikoo si ki nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum koom, lu nu mel nag su fekkee ni antuwul, mën na indi ay jafe-jafe ci askan wi, rawatina li nga xam ni moo day tension ci population bi.
Boubacar Dieng wax lu saxal wàllu njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi ak liggéeykat ya nekk ci CROUS bu Ziguinchor. Ñoom nag di wax jafe-jafe yu tar yi ñuy dund foofule ak ni seen kilifa yi di doxale. Ñu bëgg nag ñu soppali doxalin, ndaxte nit ñi doxale noonu baaxul te mën na indi guuta. Dañ ci déglu Chamsidine Traoré, moom nag moo jiite syndicat agent CROUS ya nekk ci Ziguinchor. Ay kàddoom ci micro Lamine Ba.
Mënuñu wax at bu bees bi ñaanal nit yi te wax ci at bu weesu bi. Seetlu nañu atu yu weesu yi, depuis directeur bu bees bi ñëw, vraiment travailleurs ñu ngi dundul ay jafe-jafe yu métti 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 métti. Ñu teg ko ay yenn travailleurs yi ñoo xam ne vraiment fii lañ nekkoon, kër bi ba muy door ñoo fi nekkoon, jóg ak kër bi taxaw ci rey seen bopp ba kër bi taxaw. Tey ñu ñëw, amuñu benn cër bu ñu leen cëraleel fii, joxuñu leen benn considération lu dul jël leen teg leen fële, andi ay nit yi bees di liggéey ak ñoom, lépp luy avantage ñu xaj leen ko pour jox ko ñooñu. Loolu c'est à dénoncer, ñu ngi koy ñaawlu, yaakaar am njort ne 2026 bi que dinañ corriger yooyu yëpp, ñu yamale nit yi. Ñëpp ay doomu Sénégal lañ, ay liggéeykat lañ, ñëpp ay père de famille, ñenn ay responsable lañ, am ay ñu nekk seen ginnaaw ñu yaakaar. Donc foo munti nekk di liggéey sénégalais, war nga mën a am gis sa bopp foofu noonu. Loolu la njiit yi woote. Foog naa ci loolu la ñëpp war a nekk, ñëpp sénégalais yëpp si loolu la ñu war a nekk. Yi am yërmande, jàppalante nit ñu jàppalante, njiit yi yërëm nit yi. Voilà, duñ la def njiit teg la fenn rek, yaay def de dogal di la def lu la neex. Fii dëkk bi def dëkk yoon la. Su loolu yëpp, gannaaw loolu yëpp su weesoo, maa ngi ñaanal liggéeykat yi di leen ñu gën a takku, gën a jàppoo, dëgëral seen taxawaay te pour mën a relever ay défis yi ñu nekk suñu kanam.
Mu ne woon Chamsidine Traoré, jiite syndicat agent CROUS yu Ziguinchor, yëkkatee lay kaddu gannaaw cérémonie présentation vœux yi ñu doon amal foofu la ci at mu bees mi, direction CROUS ba fa nekk doon ko def.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Mouhamed Ali mu baax. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Ndiogo, nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Burkina Faso ak coup d'état ba fa naroon a am. Benn officier la ne moom la ñu jox 8 millions ngir mu def coup d'état.
Waaw, junte militaire ba kon bi nekk ci Burkina loolu la wax. Jàpp nañ nag benn militaire boo xamante ni nee nañ kooku nangu na ni bokk na ci ñi bëggoon sooke coup d'état boobu, boo xamante ni moom itam dañ ko orchestré fële ci Togo. Foofu nag le président de la transition Paul Henri Sandaogo Damiba, ñu njort ni moom moo kon jox kooku xaalis boobule, su ko defee ñu mën a renverser Ibrahima Traoré ak régime am. Fama Dione.
Capitaine Koulidiati Prosper, officier état-major armée de l'air Burkina Faso, nangu na ni dafa bokk ci ab tentative ngir déstabiliser pouvoir ba nekk ca Burkina Faso. Complot bi ñu ngi ko orchestré ca Togo, te ki ko def moo nekkoon président transition bi Paul Henri Damiba. Ñu teg ko loxo 2 fan ci janvier 2026 gi. Ab officier wax na mbir yi nan lañ ko tëggee woon. Bu ñu sukkandikoo ci déclaration bi nga xamante ni RTB teg na ko, capitaine Koulidiati dañ kaa contacté 2 ay bés ci ginnaaw, te lieutenant colonel Damiba moo ko def. Communication yi nag dañ ko wéyal ci application cryptée bi tudd Signal. Foofu nag la capitaine Ouedraogo David, ñu gën koo xamee ci turu Roi David, nekk jamono ji ca Ghana, nekkoon ab intermédiaire. Message yi dañ ko programmé woon ngir mu doon ay message éphémère, 30 secondes rek après mu disparaître. 31 décembre 2025, officier bi daal di jot colis boo xamante ni 8 millions ci suñu xaalis moo ci nekk. Mu tee 3 millions yi, jox 5 millions yi intermédiaire bi. 2 fan ci weeru janvier ci guddi, colonel Damiba dénk ko ab mission: éliminer capitaine Passéré, nga xam mooy commandant base drone Saponé. Ñu jàpp ni moo nar a nekk obstacle ci seen mbébét gi ñu am. Objectif mooy fexe ba lépp luy drone ñu téye ko, bu ko defee unité rebelle yi mën a dugg. Opération bi nag ñu waroon koo tàmbali 3 janvier 2026 ca Togo ga mu nekk. Lieutenant colonel Damiba kon daa day samp ab unité de commandement di ko diriger. Waaye nag ginnaaw ba ñu ko tegee loxo, capitaine Koulidiati jéggalu na président transition bu Burkina Faso Ibrahima Traoré, jéggalu na képp.
Képp kuy doomu Burkina Faso ak hiérarchie militaire ba yépp.
Waaw nag, feneen fu RDC itam, République démocratique du Congo ci Afrique centrale, yeneen officier yoo xamante ni jàpp nañ ni ñoom dañoo bëgg foofu tamit déstabiliser réew ma, ñu jàppoon leen, yóbbu nañ leen kon ci kaso militaire boo xamante ni mi ngi ci capitale réew ma, Kinshasa Ndolo. Charge nag yi ñu leen di toppee bëri na: accusation de malfaiteur, complot contre le président Félix Tshisekedi. Ci beneen nag, élection législative ak locale ñu war leen organiser dimanche yi, kon ñu ngi ci wàccaay bi. Beneen war na élire kon 109 député, renouveler itam conseil municipaux yi. Loolu lañ wax foofu ci beneen, Alaaji Njogo.
Docteur, dañuy wéy dem ba réewum Iran. Foofu nag Ayatollah ba di kilifa réew ma di artu ñiy manifester fan yi ne nguur ga du dellu gannaaw ci dal seen kaw bu ko
Ayatollah Khomeini ci suba si la wax ci télévision bu Iran, télévision nationale. Moom nag nee na manifestants yi, lépp loo xamante ni ñu koy def, bu moyul dinañ ko paye, nañ leen di kon jàpp, tëj leen kaso. Loolu la ñu wax. Kon Iran du reculer dara ci ñi mu jàpp ni ay saboteur lañ ak ay vandale ñi yàq bien public yi. Naka noonu itam ñu artu na kii di président américain bi di Donald Trump. Nee na nag kooku boo am na loo xamante ni def na ko, les mains tachetées de sang, daanaka boom na ay nit ñu bëri, ay iranien. Loolu nag looj laaj nañ kii di journaliste bi di Mamadou Thior, moom naka la gisee escalade verbale diggante Donald Trump ak kii di Ayatollah bi, ndax Trump mun na profito ci lu mu def fële ci Venezuela, changer régime Iran, indi lu nu mel. Ñu laaj ko, laaj nañ ko kii di Mamadou Thior. Mamadou Thior lii la wax.
Gis nañ ne Donald Trump mu ngi tëkku waa Iran, di jàppale woy manifester yi, mais gëwuma ne Amérique dina sañ a yóbbu fa ay takk der comme ni mu def Venezuela, que Iran du ñeexum ñebe. Te bu fekkee ne américain dañ fa dem pour xeex ak ñoom, mën na leen jural loo xam ne foogewuñ ko. Donc mu doon loo xam ne nag faw Donald Trump tey ci lool balaa muy xalaata def comme ni mu def Nicolas Maduro. Manifester yi am ci Iran, gis nañ ne mu ngi gën a yokku, di gën a law, di laal dëkk yu bëri foofu. Waaye li ñu war a rafetlu mooy que ne bu dee sax ci njiital révolution bi ñuy wax Ali Khamenei dafa ne ñiy manifester, bu fekkee ne am na benn dayo bi, dinañ dal seen kaw bu ko jaree. Mais kii nga xam ne nag mooy président ba fa nekk di Masoud Pezeshkian, kooku modéré la, maanaam bokkul ci li ñuy wax ligne dure yi. Moo tax moom dafa ñaan takk der yi, bu ñuy jëflante woy manifester yi, ñu bañ leen a faat mbala ñu bañ leen a teg loo xam ne musiba mën na cee sosu. Moo tax ba gis nañ ne boo ko méngaleeg manifester yi amoon 2, 3 at.
Sel bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen di may di ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab bomb moom la L'Observateur xëy di méngale ak kàddu yi mu nangoo ci Mame Mbaye Niang. Ubbil yéenekaay bi, coowal Prodac li fi woon ak li ci Ousmane Sonko bëgg mu di ñu attewaat ko diggam ak Mame Mbaye Niang. Moom Mame Mbaye Niang àdduna ci, nee na rapport bu IGF bi ñuy wax, rapport la boo xam ne Cheikh Diba mi doon tey ji ministre des Finances moo ko approuvé woon. Ma ngay leerale ci waxtaan moom Mame Mbaye Niang ne avocat Ousmane Sonko yi, li ñu doon wax mooy dama signé woon ab ordre de service mu jiitu contrat bi, te loolee dara du ca dëgg. Lii dëgg tey dëgg, Mame Mbaye Niang nee na waa L'Observateur, gars yi seeni pexe ci man moo sottiwul, ndax li ñu bëggoon mooy sonal ma, fitnaal ma, gàkkal sama der, waaye loolee amuñu ko. Yi am ci yéene kay tey bokk na ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb jagleel ko waa FMI. Réew mi Quotidien ne ñu waa Fonds monétaire international li ñu bëgg ci Sénégal mu di mu restructurer ab detam. Ousmane Sonko ne leen mukk, loolee du fi am, du ca dal, Sénégal du restructurer ab detam. Les Échos nañu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, fa mu taxawoon fa la taxaw ba tey. Nee na li waa FMI bëgg, Sénégal du ko def, te loolee du position bu Ousmane Sonko rek, waaye mooy position bu président de la République, mooy position bu gouvernement bu Sénégal. Ousmane Sonko ne position bi Sénégal taxawee du ay économiste yu taxaw di wax ñooy tax ñu soppi ko waa ñu dindi ci lu toll ne tarfatal ay ne. Xam la ne it ne jafe-jafe yi comme yi Sénégal di dundul, li ko ko teg waa FMI di Fonds monétaire international génnuñu ci, ndax mënuñoo wax ne yëguñu woon li xew ci réew mi. Walf Quotidien bi ne ci xëtam mu njëkk ne premier ministre Ousmane Sonko wax na lii position bu Sénégal ci restructuration dette bi waa FMI bëgg, teg ci nag dal ci kaw waa FMI. Source nañu li Ousmane Sonko wax waa FMI gudd gàtt mooy dox leen fooy fii, kenn du fi restructurer ab dette. Le Quotidien gis ne yaakaar yi ñu doon am ci waa Fonds monétaire international tëggal Sénégal beneen programme financement.
Yaakaar ja ma ngay taq suuf. Ousmane Sonko ko xajamal, ndax nee na dette bu Sénégal bi ba FMI bëgg ñu restructurer ko, loolee du am, kenn du ko fi defee. Ousmane Sonko nee na duñu nangu ñuy imposer réewum Sénégal ab restructuration. Kàddu yooyee yëpp mi ngi koy yëkkati ci conférence de presse bu mu gonte woon démb, àndoon ci ak premier ministre bu Mauritanie bi amal ak ngan ci Sénégal. Ñoom ñaari premier ministre yi ñi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi teg ci di ñu xamal ne ci ndajem démb ma fa la ñu xamee ne am na lu toll ci 20 000 doomi Sénégal ak juróom-ñett yu nekk ca gànnaar, nekkoon ci situation bu régulier wul, jot nañu leen a régulariser. Fa la ñu xamee ne pont frontalier ba ca Rosso 2027 lay pare. Ñu pare ci Sénégal ak Mauritanie, wax ci Sénégal ak Mali yi war a football tey. L'Observateur nañu tey ci ngoon la bu 4 heures jotee ca Tanger, muy quart de finale Coupe d'Afrique. Lu journal bi gis ci boobile match mooy gagné rek ngir jàll ci leneen. Lise ko nañu géewub gaynde ak Chili la ñu nar a gis tey ci ngoon ngir lijjanti place ci demi-finale ci Coupe d'Afrique bay am ca Maroc. La Sénégal mel ne kuy sàkku ci gaynde yi bu ñu jàkkaarloo ak Chili yi ñu am full ak matuk suqi leen. Ak lum ci mën di doon, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne du yomb. Diir bi bu tàng jër la ñu nar a gis tey ji ci ngoon ca Tanger. Ñu gis ci xët mu njëkku yéenekaay bi ñaari entraîneur yi, muy Pape Bouna Thiaw bu Sénégal ak Tom Saintfiet mi entraîneur bu Mali. Ku ci nekk ci ñoom yëkkati ay kàddu, journal bi xëy di ñu ko jottali. Journal Sud Quotidien moom xëy di ñu fàttali ne ñaari dëkkandoo la ñu fas yéene géewal tey ji ci ngoon ca Tanger. Gaynde yu Sénégal yi war a jàmmaarloo ak Aigle yu Mali. Journal Record nee nañu li ñu xaar ci ñoom moo di ñu woon waa Mali ne footballondo wuñu ak ñoom.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu la neen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Alioune Ba ci machine bi, production Abdou Thiam, chef d'édition Mamadou Kane. Ñuy gërëm bu baax xanaa Rocha ak Fama John ci réalisation bi. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Léegi léegi Pape Malick lañ leen bàyyil seen journal de la CAN, di xibaar yi ñeel CAN bi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Yéen a ngi koy dégg, mbégte ak mbooloo fu ñu toll, ay millions yi bët di xool fenn rek la ñuy xool. Ñoo ngi téye suñu noyyi, Afrique yëpp ñu ngi xaar. Mbi ba jib na, Afrique yëpp ñoo ànd bég, fier lool, booloo di yëngatu, di yuuxu, di tëb, di kontaan ngir spectacle bi gën a mag te Afrique yëpp bokk ko, muy la CAN, Coupe d'Afrique des Nations. Toog leen ci tribune VIP bi, janoo ak Canal Plus CAN, benn chaîne 100% CAN. Jënd leen gaaw seen décodeur HD ci 1000 francs dong, jaaree ko ci formule access parabole beeg installation bi ñu may la ko, doo fay dara. Te bu ngeen réabonné woo ci seen formule habituelle, dinañ leen may 30 fan ci bépp chaîne Canal Plus. Mbooloo ak mbégte ci Canal Plus, chaîne 100% CAN. Offre bi dafa am nu mu tëddee. Dig daje ci suñuy point de vente yépp.
Aujourd'hui, RIA se réinvente pour toujours vous satisfaire avec le meilleur service. Sa présence dans plus de 167 pays et son réseau de 470 000 points de vente font de RIA le meilleur partenaire pour toujours vous rapprocher des gens que vous aimez. Présent partout en Afrique et dans le reste du monde, RIA est le meilleur allié pour envoyer et recevoir de l'argent. Un réseau sécurisé, des partenaires fiables et les meilleurs tarifs du marché font de RIA un des leaders du transfert d'argent mondial. Ouvrir chaque jour les voies d'une vie meilleure. RIA, transfert d'argent.
Canal Plus ak RIA ñoo leen di may seen journal de la CAN.
Mbokk yi, ngeen dara teg jàmm ci seen journal de la CAN, muy journal bu ëmb lépp lu jëm ci xibaar ci biir Coupe d'Afrique des Nations ñuy woyal ca Maroc ba 18 ci weeru janvier. Journal de la CAN bi de di seen 20eelu numéro. Léegi léegi yaatal ji, ñun ànd ceeg Pape Malick Diaw.
حبيبة ديالي وجاني وجاني وما دار بالعاني ومالي وشكون بحالي بحالي سهران ليالي.
Xibaaru gaynde yi.
Xibaaru gaynde yi la ñu koy daal di tàmbale ak jongante bii nga xame ne moom la ñuy xaar ci diggante Sénégal ak Mali.
Bis bii lañ doon xaar, ay weer a ngi nii moom la ñuy xaar, ay semaine a ngi nii moom la ñuy xaar, ay fan a ngi nii moom la ñuy xaar.
Muy premier quart de finale ci biir CAN 2025, di itamit derby de l'Ouest nga xam ne jàpp nañu ko niki ngoon ca Grand Stade bu Tanger bu 16h jotee. Muy ñaari formation yoo xam ne nag bile moo di seen ñaareelu jogante ci Coupe d'Afrique gannaaw 2004. Sénégal donte moom mooy favori, waaye li nga xam ne ni moom moo di Mali, exploit la ñu bëgg a taxawal, éliminé champion d'Afrique bi ci atum 2022. Suñu envoyé spécial Soda Thiam lañ ciy àndal.
Mu di jogante bu ñëpp doom xaarandi, di ab derby diggante Mali Sénégal. Milieu de terrain bi di Pape Alassane Gueye xamle ni daan ci Def seen kem kàttan, même bu fekkee sax ni jongante gu métti la ñuy xaarandi.
Ça va être un très gros match. Enfin, c'est une très belle équipe.
Waa, dina nekk match bu rëy ak équipe bu Mali bu xarañ itamit. Ñun xam nañu équipe bu Mali bi nu muy joué, te semaine bi yëpp liggéey nañu ci lu nu mel. Defe naa ni jamono ji li ëpp solo moo di ñu concentré wu ci suñu équipe, lan la ñu mën a def ak lan la ñu mën a itamit jagal. Ñun nag suñu objectif nekkul def nul, suñu objectif moo di am ndam. Dinañu taxawal nag li nga xam ne yàgg nañu ko mën a def te itamit profiter ci.
Produire ce qu'on sait faire, prendre du plaisir.
Naataangoom bu Mali yokku ci ne xam nañ bu baax équipe bu Sénégal bi, Lassana Coulibaly.
Le Sénégal, c'est l'un des meilleurs.
Waa, Sénégal bokk na ci équipe yi gën a xarañ ci Afrique, te comme joué naa ak ay joueurs sénégalais ba noppi, bokk naa itamit vestiaire ak ñoom. Équipe bu xarañ la, waaye ñun itamit am nañu confiance, te ci matchu 90 minutes moom lépp ci xaj.
90 minutes, tout est possible.
Moom milieu de terrain Aigle yi yokkaat ni taxawaay bi ñu amoon seen digganteeg Tunisie loolu nañu fas yéene jàkkaarloog Sénégal.
Besoin de ce genre de.
Waa, jogante gi ñu amaloon suñu digg ak Tunisie, xeetu mentalité yu mel noonu la ñuy soxla, ndax à 10 contre 11 yombul woon. Contre Sénégal nag, mentalité bu ni mel itamit la ñu soxla. Xam nañ ne du yomb, waaye nag faaw rek ñu xeex di jouer bu baax a baax ngir amal qualification, te gëm nañ ne ci mental la nar a jouer ak itamit ci plan physique bi.
Sur le plan physique.
Waaye milieu de terrain gaynde yi di Pape Alassane Gueye moom it biral ni jogante gi xeex la nar a doon ci milieu de terrain bi, te moom noppi na, moom ak i ñoñam xar ci seen tànk tubéy.
Que ça soit en 6 ou en 8.
Moo xam 6 wala 8, saa su ne sama kéemtalaay kàttan laay def pour réew mi. Moo xam nag coach bi moom fu mu ma mënti teg, dinaa def lépp. Du ñu changer dara nag ci suñu football. Nekkul ne équipe bu Mali bi dafa physique rek te ñun itam dañuy changer suñu doxalinu football. Dañuy continuer wéyal suñu football parce que football bu xarañ la. Ñun itamit ñoo war a gagner duel yi, moo xam ci suuf wala ci kaw. Waaye nag dëgg la ni match bi moom gëm naa ni dina xarañ ci milieu terrain bi, te gëm naa ni foofii la mbir yi di amee solo.
Le match va se jouer, je pense, une partie au milieu de terrain.
Mali Sénégal bu 4 waxtu ci ngoon jotee heure Ndakaaru lay doon. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ak bi jogante di ñu xaar ci diggante Sénégal ak Mali, muy ñaari réew yoo xamee ni ay frère lañu, waaye nag loolu dañ koy daal di tegee boor ni ki tey ci ngoon, maanaam ni ko tubaab di waxee, pas de pitié, pas de quartier. Démb groupe bi amaloon na li nga xam ne moom moo di séance d'entraînement gu mujj laata bi quart de finale seen digg ak Mali. Ci jeexital ba, Cheikh Tidiane Sabaly, Antoine Mendy ak Mamadou Sarr amal waxtaan ak taskatu xibaar yi. Ni soit bi la sax di Antoine Mendy moom xamle ni derby mësta yomb ak anam gu mu munti doon, waaye nag gëm na ni ndam képp moom lañ cay am. Ñu teewlu ko ci micro suñu envoyé spécial di Soda Thiam.
Ce match en quart de finale contre le Mali, c'est le derby de l'Ouest.
Waaw, match bi quart de finale suñu digg ak Mali, derby de l'Ouest la. Dañ koy préparer comme match yëpp, donte xam nañ ni équipe bu agressive la, waaye nag dañuy pare rek comme ça su ne incha Allah am ci ndam. Liggéey nañ nag ci biir semaine bi ak coach yi, taxaw nañu ci vidéo yi bu baax. Après nag ñun suñu football la ñuy jouer, ndax loolu moo ñu indi quart de finale, te incha Allah rafet nañ ci njort bu baax. Waaw, suñu boor nag dañuy pare, moo xam nga jouer ak nga ñàkk jouer yëpp, waaye nag dañuy pare ndax groupe la, te loolu moo ci ëpp solo, ndax match moom xamoo lan mooy xew ci biir. Derby de l'Ouest la, kon xam nañ ni match bi moom ñëpp dinañ ko bàyyi xel, kon dinañ ko jouer jéem ci am ndam. Xam nañ ne Mali nag ba mu tàmbalee ba tey gañewul match ci phase de poule am, waaye nag ñu ngi quart de finale. Waaye nag comme niñ ko waxee rek, bu ñu doxalee suñu football, incha Allah am nañ ci yaakaar ñu am ci ndam.
Que ça se passe bien et remporter ce match, Inch'Allah.
Suñu micro dañ koy tàllal ba tey beneen joueur, waaye bile di ancien bu équipe nationale, moo xam Khalilou Fadiga, moom ancien numéro 10 su gaynde yi itam yëkkati kàddu ci derby bii di leen xaar seen digg ak Mali, waaye yemu ca, waxtaanee na itamit doxalin bi nga xam ne Pape Thiaw mu ngi koy doxal ci boppu équipe bi. Ñu teewlu ko ci micro suñu envoyé spécial di Soda Thiam.
Je pense que Pape Thiaw a bien analysé tous les.
Waaw, defe naa ni Pape Thiaw moom noppi na ci analyser détail yëpp ci équipe bu Mali bi, te gëm naa ni ak ni mu muusee, surtout nag Pape Thiaw nga xam ne dafa wàcce boppam, dafa wàcce boppam loolu sax ak fii mu toll nii. Pape Thiaw mi ngi waxtaan ak joueurs yi, Pape Thiaw mi ngi waxtaan ak direction bi, Pape Thiaw mi ngi waxtaan ak ay assistant am, te defe naa ni xalaat yooyu yëpp jiital Sénégal moom moo ko tax a jóg. Moo xam équipe adverse bi am bloc bas wala bloc haut, saa su ne dinañ trouver solution. Preuve bi moo ngi nii, ñu ngi wéyal Coupe d'Afrique ba tey, te defe naa ni peuple sénégalais bi yëpp wóolu nañ leen, man mii wóolu naa leen, te gëm naa ni dinañu trouver solution ngir yëngal bu baax défense su Mali bi, même bu fekkee ni bloc bas la ñuy ñëwee. Bu ko defee ñu wéyal compétition bi jàll ci beneen étape. Pape Thiaw du sélectionneur rek, du coach rek, manager la itam, te loolu lu baax la, ndax booy xool mi ngi gérer bu baax groupe bi, ñi ci biir terrain bi day dem ba yëngal leen bu baax.
Xamal itam ñi ci banc bi ne du ñu ay remplaçant comme ni ko nit ñi foogee, te saa su ne mën nañu doon titulaire ci équipe bi. Te defe naa ne loolu mooy dooleewu Pape Thiaw, maanaam boole ñëpp, xam ne ñëpp a yem ci équipe bi. Dëgg la ni nag am na leader, dëgg la ni am na itamit 11 de base yoo xam ne day uute selon adversaire bi ñuy jonganteel, waaye effectif la yor, groupe la yor. Te gis nañ ni yaakaar gi mu am yaakaar ci ñëpp wan nañ ko ko ba léegi nii sax. Te defe naa ni loolooy doolewu équipe nationale bu Sénégal, maanaam profondeur de banc boo xamee ni dañ ko respecté. Te loolu sélectionneur bi mu ngi koy amal ci anam bu mucc ayib ak itamit xel bu dal.
Vraiment très très intelligente et avec énormément de lucidité.
Sénégal Mali, lu ni mel dañ ciy daal di desandi sax bi la yoon ak technicien.
Allo coach.
Analyse suñu technicien di Issa Mounir Sonko ngir waxtaane bi quart de finale ci diggante Sénégal ak Mali, comme ni ñu koy defee saa su ne ci jour de match. Mu daal di yaatal ak ñun ci 11 probable bi mu jàpp ni wares nañu ko mën a taxawal ci bii derby. Lan moo ci xalaatam? Ñu teewlu ko ci téléphone.
Allo, asalaamaaleykum. Sénégal Mali, quart de finale Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Ban 11 de départ, ban 11 nañu gis mu war a tàmbali? Bu ñu gisee Pape Thiaw de compétition tàmbale boobu léegi, gis nañ ne jot na utiliser 20 joueurs ak ñett. Boo la xoolee, juróomi joueur ñoo joué, te ñooñu am na ñoo xam ne ñaari gardien de but nañu. Loolu day woowee ne Pape Thiaw mu ngi nekk dugal ku nekk, mu ngi xool lu muy gérer effectif bi, te ñi jot a joué bëri na trop. Te loolu ci compétition yomb nga gis entraîneur di ko def. Léegi nag bu ñu demee ci 11 de départ, li ñu jàpp ne mooy war a ñëw, bu ñu xoolee ni muy doxalee ak forme du moment ak 11 de départ bi mujj, jàpp naa ne 11 bi mu war a démarrer: Edouard Mendy ci biir camp yi, Krépin ñëw à droite comme latéral droit, Koulibaly di dellu si axe bi, ñu boole ko axe moom Moussa Niakhaté. Côté gauche, latéral gauche, ñu di El Hadji Malick. Waaye El Hadji Malick Diouf nag, joueur West Ham boobu léegi gis nañ ne am na lu mu jot a indi. Dugg si am contre Soudan baax na, dimbali nañu ñu stabiliser côté gauche défense sénégalaise. Abdallah nekkoon foofu, joueur Soudan sonal ñu. Donc El Hadji Malick Diouf day ñëw. Milieu bi duñ ko changé, ñetti milieu terrain yooyu: Gana Gueye lay doon, 4-3-3, Gana Gueye, Habib Diarra relayeur droite, Pape Gueye relayeur gauche. Côté droit bi nag nam coppite, ndaxte Iliman lay indi. Lu tax may indi Iliman mooy dama gëm ne Pape Thiaw jamono ji xam na ne Iliman dafa soxla confiance, dafa soxla ñëw nekk si compétition. Match bi passé naam jëloon na coup, nekk woon à 100%, donc da nga koy indi bii nga mun ko jox chance mun a wane boppam. Te gëm naa ne match bii nii di nga ko soxla, d'autant plus que Maliens yi ak ñiy joué seen défense bi ñuy regroupé wu, di nga soxla un dribbleur pour mun a créer déséquilibre. Waaw, Sadio Mané côté gauche comme d'habitude, mu ngi si ñancoo ñu bàyyi kooku ñu naan Nicolas Jackson mu démarré. Nicolas Jackson nag dina am solo trop ci jongante bi, ndaxte défense malien bi ñuy regroupé ba pare nekk ay grand gabarit, ngay solo xam ne am na vitesse ba pare koo xam ne am na technique boobu pour mun a combiner dans les petits périmètres pour nga mën a déstabiliser, déséquilibrer défense malienne boobu. Waaw, bu ko defee ñu des noonu ba la prochaine, jërëjëf.
Mu doonoon suñu technicien du jour Issa Mounir Sonko ci onze probable bi mu daal di jàpp ci Sénégal ci seen digg ak Mali. Gannaaw lu ni mel sax, mënees nañu ñëw itamit ci supporters yi le.
12e homme.
Ci wàccaayu bi quart de finale ci diggante Sénégal ak Mali ci bi Coupe d'Afrique des Nations, dañuy daal di wutali ji Kaolack, foofu yi nga xam ne ñëpp jamono ji bii jongante képp la ñuy daal di xaar, àndee ko ak confiance nag, waaye itamit li ñuy woowee engouement commercial, moo xam jënd beeg jaay bi ci boobu gox. Lu ni mel dañ ci daal di ànd ak suñu correspondante foofu di Fatou Mbow.
Diwaanu Kaolack, match bi nar a dox ci digganteeg Sénégal ak Mali nag daal di nekk ci làmmiñ ku nekk ci quartier yi, naka noonu tamit ci place publique yi. Ñu bëre ñu ngi xamle ne daal nañu am yaakaar loolu ci ndamu gaynde yu Sénégal la.
Sénégal mooy gañ, waaw. Noo leen di waajal? 3-0, ñu ngi koy waajal bu baax.
Ñu koy waajal de, waaw, te incha Allah moom dañuy jël ndam li bu soobee Yàlla. Amuñ ci ñaaw njort moom.
Gagné rek, gagné, gagné rek. Mali moom ñi nag moom ñoo dëkk. Waaw, mais nañ ñu may rek ñu mën a finalu ji.
Terewul nag ñuy sàkku coach bi mu daal di nag dugal ay joueurs yu baax, naka noonu tamit amal tànn bu mucc ayib ngir ñu mën a jóge ci étape bi nga xamante ne daal dinay décisif loolu.
Pape Thiaw ñu koy ñaan mu ñaax, gën a ñaax gars yi rek. Bu ñu la booleeg ay xale wóolu la ba dënk la ay gone, da nga leen di ñaax rek. Waaw, nañ teg équipe, classement bi daal na jaar yoon, na normal.
Mobilisation bi itamit ñu daal di koy seetlu ci njàppandalu askan wi. Supporters yi nag daal dinañuy sol ay maillot Sénégal. Ñoom ñi nag di sàkku ci supporters yi ñu nekk ci gannaaw équipe bi ngir ñu mën a yeggi.
Lii di demi-finale la.
Comme toujours rek, supporter les Lions, supporter leen, jënd maillot, seetaan ko en famille, dooleel leen. Waaw, loolu lañ mën a def. Jënd naa sama yëpp teg. Supporter yi ñu jënd maillot yi ci marché yëpp, porté gars yi, looloo fi am.
Situation bi yemul dong ci supporters yi, commerçant yi nag ñu ngi ciy gis seen bopp, ndax jaayum lii di maillot daal di nay dox. Loolu am kontante jaaykat yi leen a tax di xam ne ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax.
Waaw, maillot yi moo ngi dox. Sénégalais yi dañoo bëggante te moo tax maillot yi dañ koy jënd, moo ngi jar normal.
Maillot yi ñu ngi jar kay. Maillot yi 3000 rek.
Jar bu baax depuis ba ñu waxee ne Sénégal dem na quart de finale.
Boobaak léegi daal ñun ñu ngi ciy sële, ndaxte réew mi neexut lool, laal lu ne mu ne këj maillot Sénégal yi ñu ciy génne.
Booloo doon benn. Kaolack nag di waajal bu baax a baax ngir jàppale gaynde yi ci bile match bi nga xamante ne mu ngi nar a dox ci digganteeg Mali, boo xamante ne daal di nay nekk ab enjeu dëgg. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow ci wàccaay gi ci boobi jogante foofi ca Kaolack. Kon rendez-vous bi ci kanam lay daal di doon 16h, Sénégal Mali ca Grand Stade bu Tanger. Mënees naa leen sax fàttali ab mbir.
Saraxu match bi maafe la. Ah, vendredi nañu teel a yeew, kër gu ne na maafe yi di xeeñ, parce que maafe bi buy xeeñ rek booy yi dañuy am kattan.
Mu ngoog, xëy na sax amaana mënees naa doon añ pour ñëpp. Gannaaw Sénégal Mali, mënees nañu wax itamit ci beneen quart de finale bi ñuy xaar ngoon.
Présentation.
Sénégal Mali du mel num quart de finale bi am ni ki tey, ndax bu 19h jotee beneen jongante dina am, moo xam pays hôte bi di Maroc moom mi dalal ki nga xam ne moom moo di Cameroun, ñu daal di xëccoo lii di ticket demi-finale ci biir Coupe d'Afrique des Nations ca Rabat, ca stade Moulay Abdellah bu Maroc. Boobi présentation ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Daje la diggante ñaari gaynde yu jongante 11 yoon. Cameroun daal di am juróomi ndam, Maroc am ñaar. Défaite bi gën a métti ci Maroc mooy bi ko Cameroun éliminé ci demi-finale kanam ci dëkkam ci atum 1988.
Oh, sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na.
Waaye ci diggante bi lu bëri soppeeku na, sunu sukkandikoo ci sélectionneur bu Cameroun, David Pagou.
On joue le pays organisateur, une grosse équipe.
Pays organisateur bi la ñuy dajal, di équipe bu mag ak ay joueurs yu baax, waaye tamit collectif bu am doole, te tamit ñoom yàgg na lool ñàkkuñu seen réew. Loolu nag dañu gën a ñaax bu baax a baax. Amuñu nag ay kàddu yoo xam ne dañ koy wax joueurs yi, waaye nañ leen wax ñu jouer.
Mais on va leur demander de jouer.
Maroc mi amaat capitaine am bii di Hakimi dina am jàppale public am, waaye sélectionneur am di Walid Regragui bëggul naagu benn yoon.
Nous, on a de la pression, mais eux aussi.
Ñun am nañu pression, ñoom i tamit, waaye li gën a am solo mooy match bu mag la, te ñun faaw ñu respecté équipe bi. Am nañu président bu mag bu nekkoon joueur bu mag, ñu am coach bu baax, moom it jël na équipe bi comme man bi may dem ci Coupe du monde 2022. Coach bu ñu respecté la, te am nañu ay joueurs yu mag. Bi Coupe d'Afrique humilité la donte sax ñu bëri ci sunuy mbokk comprendre nañ ko noonu bi compétition bi di door. Yaakaar naa ne suñu gisee résultat équipe yu mag yi yëpp, comprendre nañu ni nii lay demee, te dañoo war a jàppale équipe bi ndax CAN bi yombul.
Derrière l'équipe parce que la CAN elle est pas facile.
Ñaari match yu mujj diggante Maroc ak Cameroun ci qualification CAN 2019 la woon. Ci aller bi, Cameroun moo gagné 1 bal ci dara. Ci retour bi, Maroc daal di fayu daan leen 2 bal ci dara.
Youssouf Bodian ak présentation boobu yi jogante Maroc Cameroun bu 19h jotee ca Rabat, ca stade Moulay Abdellah. Comme ça su ne ñu daal di jeexal ak yéen ak li nga xamee ni moom moo di ak fàttaliku.
Fàttaliku CAN ak Lay Diaw.
Comme ni ñu koy amalee saa su ne, ànd ak Abdoulaye Diaw ci téere histoire football Sénégal. Ni ki tey dañuy daal di ñëwoon ci confrontation yi nga xam ne dox na ci diggante Sénégal ak Mali ci Coupe d'Afrique des Nations. Bëriwul, waaye nag ñëw na itamit ci jogante bi nga xamee ni ki tey ci ngoon lay daal di am, ñu ànd ceeg moom.
Nous vous souhaitons un agréable vol en notre compagnie.
Ci Sénégal Mali bi ñu jëm tey jii mooy seulement ñaareelu Sénégal Mali en phase finale de Coupe d'Afrique. Bu njëkk bi, c'était en 2004 en Tunisie, ñu def fa match nul. Ñoom ñoo jëkk marqué, Sénégal égalisé par Habib Beye juste avant la mi-temps. Mu yam foofu score bi un but partout. Sénégal continué qualifié dem en 2004 boobu dem na ci ba quart de finale, mooy bi ñu Tunisie di éliminé 1-0 te gagné Coupe d'Afrique bi, gagné Maroc en finale 2 buts à 1. Alors comme Sénégal Mali yi barewul ci wàllu woowu, mais ci Coupe d'Afrique bi ñëpp gis nañu seen morom, ku ci nekk xam nga loo tële ak lu sa mën ak lu sa morom mën. Ñoom ci seen bopp gëm nañ ni Sénégal moo leen gën a baax équipe en ce moment. Sénégal bi def 4 matchs, 3 victoires, benn nul. Ñoom ñu def 4 matchs, 3 ci seen poule yëpp dañu nul, seen poule yëpp dañu nul. Ñaari yoon 1-1, benn yoon 0-0. Ñëw pour qualifier ci huitième de finale yi, dañu yóbbu Tunisie au tir au but, 1-1. Mais nag seen njàmbaarte ma nga ca li ñu joué à 10 pendant longtemps. Ñoom Maliens yi joué nañu à 10 pendant longtemps, ils ont réussi à se qualifier au tir au but. Loolu doy na di jàmbaar. Alors face au Sénégal, les observateurs neutres, même du côté du Mali, am nañu accepté ni Sénégal moo gën a taxaw. Mais nag match coupe la. Ñoom ils ont marqué trois buts, ils en ont encaissé trois, parce que match yëpp jël du dugal nañu benn but, jël nañu benn but, à l'exception d'un 0-0. Sénégal dugal 10 buts en quatre matchs, encaissé deux buts. Statistiques yi ñu ngi wax, wante statistique yóbbuwu la fa nga bëgg, da nga ci am mbetteel, parce que match bu ci nekk dafay mel ne que bis bu bees. Match bu ci nekk dafay mel ne que bis bu bees. Fa nga jógee ak ci match bi nga nekk, amul ci dara lu la mën dimbale ci fa nga jógee. Surtout nag bi yoon di match coupe. Match coupe moo di ku ñu gagné da ngay daal di ñibbi. Équipe bu Sénégal bi nag retenir nañu leçon wu match yu bon yi nga xam ne bu ñuy door lañ koy def les premières minutes. Kon Sénégal Mali yi barewul. Mali en phase finale de Coupe d'Afrique des Nations, ñaar bu njëkk ba nul il y a tey jii plus de 20 ans, c'était en 2004 fële ca Tunisie. Tey moo di ñaareel bi mu tombeek nag jamono ju nga xamee ni Sénégal daf ci màgg bu baax a baax. Sénégal daf ci màgg bu baax a baax. Te c'est tellement vrai que gis nga équipe yi di def quart de finale yi, Mali rek moo ci musul yéeg, moo ci musul am grade. Maanaam ñi ci quart de finale bi yëpp gagné nañu Coupe d'Afrique gannaaw Mali. Waaw, di mag yomb na, waaye màgg moo jafe, màgg moo jafe. Te ñoom ba léegi ñu ngi koy jëmantu dajeek teg génération boo xam ne ñoom tamit dañ ci bëgg wane seen bopp. Moo di doomu Sénégal yi nga xam ne ni wane nañu fulla, fayda ak nag talent. Ba tax na tey ji Sénégal Mali wu tey bi bis bu rëy la pour génération yi, bis bu rëy la pour génération yi nga xam ne ni ñoo fi nekk tey, ñi nga xam ne ni Sénégal Mali bu njëkk ba fekke wuñ ko, xamante nañu nag seen biir ci championnat bi nekk en Europe. Kon bokk mi ngi nii Sénégal Mali bi tey, yal na ko Yàlla def saafara, mu daal di ngëneel ci ñun, mu nekk ngëneel ci ñun. Li wóor moo di match la boo xamee ni du am noflay, parce que match dëkkandoo la, moom la ñuy wax derby. Ku nekk bëgg nga ñu dégg la ci teraanga.
Bonne journée et à très bientôt sur notre compagnie.
Mu doonoon Abdoulaye Diaw ci confrontation yooyu ci diggante Sénégal ak Mali, donte bëriwul yaatal ni itamit ci jongante gi ci ngoon ci seen diggante. Ci lu ni mel sax la ñuy daal di tàggoog yéen ci seen 20eelu numéro journal de la CAN. Jaajëfal ñu ci àndaloon di Soda Thiam, Youssouf Bodian ak Fatou Mbow, naka noonu suñu coach Issa Mounir Sonko ak Kader Lo. Jaajëfal itam Abdoulaye Diaw ci pàccuk fàttaliku goog yi. Jaajëfal leen yéen ñu ñuy teewlu saa su ne ak fu ngeen mënti féetee. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, jox leen dig daje ëllëg ci seen 21eelu numéro journal de la CAN. Shukran.
Canal Plus ak Ria ñoo leen doon may seen journal de la CAN.